Bismillah. Gouvernement bi day sàggan nañ de lool, sàggan nañ lool. Le Soleil yéene 3088 cas day ak 11 doomu aadama yoo xam ne ñoo dee ci week-end bi lé. Allahu akbar. 31 yoo xam ne day ay cas garaaw lañu. Critique yéene kaa ne dëgg la, dama ne la gis nga tabaski bi lé, variant delta bee ko moom de. Ah waaw, parce que nag lu jege 2000 kon ci ay cas communautaire moo am kon ci week-end bi lé. Allahu akbar. Dama ne la masque yi day gars yi indiwaat nañ ko. Docteur Koumba Kane ma ngay yëglu di alerté de ak a xam le ne la gën a dar ma ngay dikk nag. Déet waay Koumba, ah kay. Vox populi ne dama ne la kaaw coronavirus bi na mu tasaaroo ni lé lay xeeñ musiba mbaaba kumba. Lu tolloo 3088 cas, 3088 laa lay wax ni ñoo am, fukk ak doomu aadama ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. 31 yoo xam ne day Sowetaas la ñu ne. Dama ne la samedi kese 1366 laa la wax, juróoma ca dee. Dimanche 1722 cas, juróom benn dee. Cas communautaire yi moom jógee nañu ci 925 teere ci 978 ca dimanche ja. Le Quotidien yéene kaa ne wàllaate cas communautaire yooyee lañ war a dakal nag, stop. Waaw, yéene kaa gi ne mesures yi nga xam ne moom la ñu jël, waaw, arrêté yi ñu bindoon daal dinañ koy dooraat. Dama ne la dogal yi nga xam ne kon moom la ministre yi jëloon dugal ko ci trois li ba mu poussière, daal dinañ koy dépoussiérer, génneewaat nañ ko. Dama ne la masque bi ci boppam kon léegi sol ko neex na xari la, moo xam ci mbedd mi, moo xam ci bërëbu liggéeykaay dans l'administration, moo xam ci privé bi la, moo xam ci marché la, ba ci biir oto yi de. Tata ay Njege Njaay, car rapide yeeg Dakar Dem Dikk, sol par force ba ci sa biir oto laa la wax. Léegi kay boo leen matee ñaar, sol masque par force la. Lu ko mooy rek, Antoine Diome nee na amende bi day dal sa kaw de. L'Observateur ne waaye ñaq bi tamit ci aéroport yi day léegi par force la. Waaw, xoolal ma waa Kolda, dañuy mudd ji jël nag maanaam seen kaa garaaw Sowétas di leen yóbbu na ca diwaanu Ziguinchor. Allahu akbar. Yéeni kaay groupe Futurs Médias gi ne Covid boobee ay boo ca boolee kon sibiru bi mën naa jur musiba mbaaba kuma laa la wax. Professeur Daouda Ndiaye ne dëgg la, xanaa xamoon le ne spécialiste yi fi mu nekk nii dañoo ànd ak njàqare giis ndax jàngoroy corona ji lee bu la duggee ak sibiru bi mais mën naa jural musiba mbaaba kuma doomu aadama yi laa la wax. Sud Quotidien ne tabaski bi day risque kese la de, risque kese la. Mame Thierno Dieng mi nga xam ne mooy directeur général hôpital Principal bu Ndakaaru, waaw, nee na xam nga daal la gënoon a yenu maanaa gën a jekk te ñu santaane ko, waaw, mooy moytu tukki gi, rawatina na jóge ci Ndakaaru Njaay jël joo dem ci région yi lée. Source aane ah waaye xoolal leen ma goro ba sóora man sóor dee ngay jël ay kaar di ci dugal ay nit ñuy dem kon di julli ji ca Ndar te goro bi da koy tere. Tribune yéene kaa ne Sénégal day fi mu nekk nii ne jiitu ña ñëpp ci corona gi sànni karawaas. Dakar Dem Dikk moom ma ngay jéem a xot nit ñi ngir ñu bañ a génn Dakar, dakal na ay kaaram de. Yéene kaay dee média gi ne maître Madické Niang day moom it corona ba dugg na ko. Madiambal Diagne day jël xalimaam ci La Quotidien yéene kaay, waaw, ne Serigne Mbaye Sy Mansour exemple la, royukaay dëgg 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 mooy xalif général Tidiane yi lée, parce que nag booy xool ba ci biir si Malick nag yaa mujj nekk ci dëgg nag, si Malick nag yaa mujj yey ñëpp nag, si Malick nag yaa mujj am dëgg nag ci kaw ñëpp nag. Ma soo jugee ci li waa kër docteur santaane solu masque bi dajale mbooloo mi. Madiambal Diagne ne ko Serigne Mbaye xëj na nit ñi comprendre duñ la woon de, waaye tey ci lee l'histoire lui donne raison. Am nga dëgg de. Tribune yéene kaa ne waaye kaay corona yi yokku na, agression yi yokku na, njëg yi dund gi yokku na, waaye gouvernement bi le anamu looloo jar a laaj de. Laas ne ngir xeex kaa yi lée waa société civile ba day ña ngay taxawal nag benn task force. Docteur Ousseynou Badiane day ci Source A, waaw, nee na soxla nañu nag vaccin bi te sénégalais fi mu nekk nii ñëpp a riir dem bëgg a pikiru ji, te pourtant day bañ leen waxee dikk leen pikiru am na ci ñenn ñoo xam ne demuñu. Xanaa ñu am yaakaar nag ne bi yoon day bu mbir yi dikkaate, waaw, sénégalais danañu dem ko pikiru ji. Njiital PV docteur Ousseynou Badiane mooy wax. Dakar Times de communauté rurale bu Touba bale maître Madické Niang mbaa du moo ko fa seenee jiite. En tout cas turam day ñi ngi koy laam-laamee ne maître Madické Niang mi ne moo nar a remplacer Abdoulaye Ka nee ma ca. Critique yéene kaay ne Mansour Faye tamit day comité bi général Ndiaye jiite, waaw, daal dina koy setal de. Réew mi quotidien ne imam Aline Badara Ndaw nee na teg loxo bi nga xam ne tegoon nañ ma ko loxo day français nekk ca ginnaaw ñu may tuumaal ne cellule terroriste laa bëgg indi ci Afrique ca kaso ba bis bu Yàlla sàkk ñu may saaga mar di Italie. Imam Ndaw ne waaw, ba nuppi néeg ba ma nekkoon ñu def fa genn njëkk bon goo xam ne maanaam gars yi daal dañ maa wutalaatoon beneen dund lañ ma inventel. Direct News de directeur général port day Aboubacar Sadikh Bey, waaw, jox na ndawe na lu neex waa port ak 691 logements. Yéeni kaay Pape Jogay Fay bi ne 445 bénéficiaires jotagum nañ seeni kër. Ñëf critique yéene kaay ne imam ratib ya nekk département bu Ziguinchor waxatuñu dara parce que président Macky Sall day Doudou Ka directeur AIBD la fa yónni mu yóbbu xar ya muy Adéane, Ñaagis, Ñaasia, Butuba, Enambor ak Ziguinchor. Libération yéene kaay ne doomu aadama yi nga xam ne dañ leen doon yóbbu bitim réew ak di defar tam ay faux document de voyage, mafia ba day teg nañ ca loxo de. Isaac Thomas Ndiaye bu Air Sénégal teg nañ.
Ko loxo. Samba Diop policier ma nga woon ca biir. Candidat bu ne 7000 euros nga doon fay. Antoine Xuma Diène moo nekkoon cerveau ba. 102 faux passeport teg nañ ko loxo. Bokk na ca ay passeport diplomatique. Gendarmerie fa jaar. Dem naa ca làmb ja. Tribune yéene kaay ne diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier, revanche bi day ci mystique la nara lalu de. Ñëpp gis nañ Bombardier, Balla Gaye itam gis nañ ko ca garabu guy ga. L'Observateur ne Youssou Ndour day la mu waxoon mujj na koo def. Soxna ba génn na de, wàññi ko tey mu yëngalati réew mi. Waaye Youssou Ndour de ak lu muy yëngal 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 réew mi, na ciy boole pétrole bi rek, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka àndal keppe laata ñuy yëkkati jotaay bi.